Xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo nettali ne jële xadis bi ci ku ñuy wax Abi Hurayra radiyallahu anhu. Mu ne kaana rajulaani min baliyin xayin min qutaata aslama maa annabii sallallahu alayhi wa sallama wastushhida ahaduhuma wa uxira al axar sannatan. Qaala Talxatu bnu Ubaydillah fa uriitu aljannata fa raaytu almuaxar minhuma udxila qabla shahid fa taajabtu lidalik fa asbaxtu fa dakartu dalika linnabiyi sallallahu alayhi wa sallama aw dukira dalika li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam alaysa qad saama ba'dahu ramadan wa salla 6000 rakaatin aw kada wa kada rakaata salaati sanna. Xadis bi noonu la dikkee ci yaxalug arab, waaye ci wolof nii la ko Abi Hurayra nettalee. Abi Hurayra radiyallahu anhu dafa wax ne amoon na ñaari gaay yu tuub jébbalu dugg ci lislaam ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo bokk giir gu ñu bokk, ay mbokk lañu maanaam. Bi ñu jébbaloo dugg ci lislaam, kenn ki dee ci xare lislaam. Bi mu dee kenn ki dundaat na gannaawam am at, waaye gannaaw gi bi mu faatoo benn saxaaba bu ñuy wax Talxatu bnu Ubaydillah moo wax ne man de dañ ma won aljanna, ma gis ñaari gaay yooyu jébbul woon, ma gis seen mbir, ñu wan ma aljanna, ma gis ne bi ñuy dugg ci aljanna ki nga xam ne moo mujj a faatu te shahidul, maanaam deewut ci xare lislaam, moo njëkk a dugg aljanna. Nga xam ne kon Talxatu bnu Ubaydillah nee na loolu yéem ma lool, ndax jàppoon naa ne ki shahid moo war a njëkk a dugg aljanna, waaye keneen ki moo njëkk a dugg aljanna. Nee bi ma loolu jaaxale jaaxal ma lool, bi ma xëyee ma dem nettali ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala keneen nettali ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Noonu la xadis bi dikkee. Talxatu nee na ma nettali ko yonent bi sama géntu ko, wala ñu nettali ko ko. Yonent bi wax ne li tax kooku mujj a faatu jëkk a dugg aljanna te moom shahidul, li mu desoon gannaawam am at daa woor weeru koor gannaawam, maanaam ëppalee na ko at mum woor, ba tax na ki mujj a faatu woor weeru koor julli na kon 6000 rakka, wala boog julli na lu tolloog la ñuy julli ci am at ci weeru koor. Nee na yonent bi xam ne ni looloo tax mu ëpp ko daraja ba jëkk koo dugg aljanna. Kon loolu doy na ci màggaayu weeru koor fekke ko. Kon hadis bi wone na ni ki fekke weeru koor te ki ji jëkk faatu fekkewu ko, loolu la ko ëpplee ay daraja ba jëkk koo tàbbi aljanna.